Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant sunu borom mi borom mbindeef yi, waaye di julli di sëlmal ci ki nga xam ne sunu borom da ko yónni mu nekk yërmaane ñeel mbindeef yi. Julli googu nalaw ba ci ay ñoñam, ba ci ay saxaabaam, mboolem seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yi nga xam ne noo ngi nii seetaan à travers daaray sëriñ bu mag bi seen YouTube ak Facebook Keppaangook Salaatu ala Nabi. Ñu ngi leen di nuyu nuyu bu tedd, nuyu bu sell, nuyu bu islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw loolu ñu am mbégte ñëw ak yéen ci benn téere ci téere Cheikhul Xadim yi, muy Sulamul Bushar fi salaati ala xayril bashar. Muy téere boo xam ne nii la ko tax a jóg, wala xasida goog la ko tax a jóg, mooy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Muy téere bu gànjaru, téere bu am solo boo xam ne nii wesar la, wesar moom la sëriñ bi indi ci 10 jagle yoo xam ne ci xasaisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la, ci jagle yonent bi moom la. Waaye nag jagle bu ci ne sëriñ bi defar ko, jaarale ko ci ak salaatu ala nabi. Kon tey dañuy ànd ak yéen ci salaatu ga ca njëkk. Sëñ baa ngi tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Tudd Yàlla, julli ci yonent bi, daal ne alhamdulillahi alladi man alayna bil iltijaayi ilayhi bi xidmati rasul. Mboolem xaaju ñeent cant yi ñeel na Yàlla képp rek dong, Yàlla bi nga xam ne moonu xéewale ñu wéeru ci moom, jaaree ko ci liggéeyal yonent bi, muy ndawal sun borom lii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaatu wasalaamu alayhi wa ala alihi wa sahbihi dawil futuux. Ne julli ak sëlmal Yàlla na nekk ci moom yonent bi ak ñoñam ak saxaabaam yi nga xam ne ñoom sun borom di leen may alfutuux, di leen may ak ubbeeku, ñu am ouverture lañ, wal xabuul, ñu am ak nangu lañ. Wasalaatu wasalaamu alayhi wa ala alihi wa sahbihi dawil futuux wal xabuul. Yàlla na Yàlla julli sëlmal ci moom yonent bi ak ñoñam ak saxaabaam ñi nga xamee ne suñu borom dana leen may ak ubbeeku, may leen ak nangu, nangul leen. Mu ne amma baxdu, ginnaaw lii, fa haza, lii nag sulamul busar fi salaati ala xayri basar, noonu la téere bi tudd. Escalier mbégte ci julli ci gën gi mbindeef, busar ak bashar. Mu indi aaya bi suñu borom wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Yàlla ak ay malaakaam dañuy julli waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne ci ab yonanteem. Kon yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, julli leen ci moom te sëlmal ci moom ak sëlmal. Kon Sulamul Bushar tarjumaan yi mi ngi noonu, muy xasida gog barab buñ koy jàngee, ku am ku ne sa kër bis bu jot nga jàng fa, kër ga du jommi mukk, mooy du lakk. Soo ko amee mënoo koo jàng, nga teg ko ci kër gi wala teg ko sa néeg, sun borom mën na ko musal ci ak lakk. Kon Sulamul Bushar mi ngi noonu, mag ñi daa nañ ci wax loolu ak yeneen ngëneel yu ci ne. Kon nag sunu salaatu tey mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin allati maa waqaa zilluhu xattun ala turaabi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil jasaa'i wal xisaab. Yow sun borom, Yàlla nga julli sëlmal ci sunu sang Muhammad bi nga xam ne takkandeeram musta tegu ci kaw suuf. Yonent bi musta am takkandeer. Julli googu na law ba ci moom, ba ci ay ñoñam moom yonent bi, ak ci saxaabaam, ak ku leen topp ci rafetal ba bisub fay ba ak bisub regla ga. Kon lii mooy salaatu gi nga xam ne moom lañu ànd ak yéen tey. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bokkoon na ci jagle mi mooy maa waqaa zilluhu xattun ala turaab, maanaam takkandeeram musta tege mukk ci kaw suuf. Moo tax dafa am benn borom xam-xam bu bind fukki jagle yi, wax ne fukki yi fukki jagle ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Fukki jagle la ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dajale ko ci ay bayit. Jagle yooyu nag la sëñ bi indi ci Sulamul Bushar. Jagle gu ci ne sëriñ bi tëgg ci ak salaatu ala nabi. Wax naa ko sànq, allahumma salli ala sayyidina Muhammad allati maa waqaa silluhu xattun ala turab wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil jasaa'i wal xisaab. Kon yonent bi takkandeeram musta teg ci kaw suuf. Bu ñu demee ca al mawaahibu laduniya te al imaamul Xastalaani def ko, te imaamu Sarxaani saraa ko, wax na loolu ne yonent bi musta am takkandeer. Xamuñu ñëpp am nañ takkandeer, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta am takkandeer. Du ci guddi, du ci bëccëg, du ci waxtu jant bi fenk feeñee ak waxtu weer wi feeñee. Ñu wax ne yonent bi li tax amul takkandeer mooy day leer, te leer amul takkandeer. Am na ñu wax ne li tax amul takkandeer wax nañ ci yu bare bare. Kon te kat leerug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gën a leer leerug jant bi, moo tax amul takkandeer. Dafa gën a leer leerug weer wi, moo tax amul takkandeer. Nun nag jant bi da ci ëpp leer, weer wi ëpp ñu leer, moo tax ñun nu am takkandeer. Allahu akbar. Kon làmp buy tàkk moo ko gënoon a leer, weer moo ko gënoon a leer, ab jant moo ko gën a leer. Yonent bi dafa nekkoon lumière, dafa nekkoon leer, moo tax amul lumière, amul takkandeer. Moo tax yonent bi muy ñaan cëram yëpp Yàlla def ko leer, ba mu ñaanee ba àggal dafa wax ne waccal nii nuuraa, sun borom nag ma def ma nekk leer. Leer nag amul takkandeer. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul takkandeer. Loolu ci jagle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Am na sax feneen sëñ bi wax ci mbindum sëñ Tuubaa da ko fekk mu ne maa waqaa zilluhu xattun ala turaabi li xalabati nuuri ala nuuri samsi. Sëñ bi ne yonent bi takkandeeram musta tege ci kaw suuf. Li tax loolu mooy li xalabati nuurihi ala nuuri samsi, leer gu yonent bi dafa not, dafa ëpp doole, dafa gën a leer leer jant bi, moo tax amul takkandeer. Kon mi ngi noonu, salaatu gii la sëriñ bi njëkk a indi ci Sulamul Bashar. Wax naa ko muy xasida ko. Am na ñu wax ne sëñ bi ci jamonoy géej gi la wala ginnaaw géej gi la ko sëñ bi bind. Xalaa kulli xaal, fukki jagle yoo xam ne ci jagle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, moom la sëñ bi indi foofu. Fukki jagle yi, jagle gu ci ne sëñ bi tëgg ci genn salaatu xam ne bi. Salaatu gu ci njëkk mooy gii ñu doon Jàng tey allahuma salli ala sayyidina Muhammadin lati maa waqaa zilluhu xattun ala turabi, maa waqaa zilluhu xattun ala turabi, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil jasaa'i wal xisaab. Kon salaatu gu njëkk gi mi ngi noonu. Incha Allah jotaay yii di ñëw danañ ànd ak yéen ci ñaareel bi ba fukkeel yi mat. Kon Sulamul Busar ku koy jàng ci kër, kër googu du jommi mukk, kër googu du lakk mukk. Ku ko am teg ko ci kër, kër googu du lakk mukk, du jommi mukk. Jàng gi ak am ko mu nekk ci kër wala mu nekk ci sa néeg wala mu nekk ci sa oto. Te am na yeneen ngëneel, danañ ci ñëw incha Allah ci jotaay bii di ñëw. Kon Cheikhul Khadim daal mi ngi noonu, lu ne def na ko ci salaatu ala nabi. Waaw, lu ne def na ko ba ñu indi fukki jagla yonent bi, jagla bu ci ne mu tudd ko def ci ak salaatu ala nabi. Te lii nag bind na ko fa bare bare ci mbindam. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.